Waxee buggu ñaanuma tam dee ci ay feebar, ay bopp buy metti, ay tànk yi metti. Bu ma naree dee, Yàlla na ma fetal rey. May xeexal Sénégal ba ñaanuma Yàlla dee ay bopp buy metti, ñaanuma ko Yàlla. Chaque jour ma ñaan ko Yàlla ba may rey, rey ma ak bal fetal. Na gars yi dóor bal fetal tëll mu naaw, ñu na nekk ci guerre, mais di dee ni ay bopp buy metti, paracétamol, Doliprane, dee ci lal bi nii, ay bopp buy mettee ko rey, biir bi metti ak tànk bi metti, Yàlla ma ci Yàlla musal. Bu ma dee dee, Yàlla na ma fetal rey. Voilà, loolu laa musa ñaan Yàlla nag, te Yàlla na demee noonu. Yàlla bu ma dee vraiment ci ay paracétamol ak bopp bi metti ak Doliprane, ay Nivaquine. Donc lu ñuy bañ moom mooy tooñ ba dugg ci kaso bi, loolu rek la ñuy bañ. Donc moo tax ni ñuy xool waxee lu ci bari changé nañ ko, ni ñuy doxalee pratique bi lu ci bari changé nañ ko. Bu ñu duggee nag ci campagne bi, dinañ ñëwaat ci combat bi. Maintenant benn affaire am na, ñu ngi ciy sant. Man nag moo mus a nekk samay wax. Depuis bu ñu jàppee Kader, xaw ma ko woon, man xaw ma woon Kader déjà, xaw ma ko, maa ngi ko xam ça fait même pas 5 jours, parce que man du ma suivre télé yi, yàgg naa leen ko wax, du ma suivre télé yi. Donc surtout nag ay ñoo xam ne du ñu sax journaliste, du ñu sax journaliste. Le fait que ngeen leen di suivre, bon, am ngeen ci droit nag, ah, parce que démocratie la, am ngeen droit suivre ku leen neex. Mais man Mollah Morgun, doomu Feuz ak Lemzi, du suivre benn télé yii nii, rawatina nag yoo xam ne ay animateurs ñoo ci nekk di wax. Man yéen a tax sax Kader bi siiw ci man, sincèrement, mais du ma ko seetaan. Beneen booy bi nga xam ne du ma bëgg sax tudd turam, te ma xam ko bu baax a baax a baax. Benn jour buñ ma invité, ma fekk ko ci Seneweb, bu muy wax dama ne ko: "Yow booy fils, noppil, yow moom doo journaliste." Xamante ne mu ne ma: "Non, du ma journaliste." Boobu ñun xam nañ ko bu yàgg. Donc man du ma toog ci plateau yoo xam ne vraiment ay animateur rek ma wër, ku ne di wax waxi dof, ku ne di jéem a jëmi jinne jinne loog yooyu. Man je ne suis pas dans ce monde là, donc du ma leen suivre. Donc barki dem ma toog dégg ñu naan Kader, Kader, ma ne kuy Kader? Ñu ne ma benn ab journaliste la, xaw ma nangam ak nangam. Après bu ma gëstoo, ñu ne ma non, kii du journaliste de, ab animateur la. Ma ne animateur de, ah waay waay, dëkk bi ne noonu la mën a mel, parce que depuis sama booy boobu noonu ma xëy gis ko, gars yi def ko animateur, def ko journaliste, te muy animateur. Ci laa ne dëkk bi moom kenn xàmmeetul day bëy ak pasti, kenn xàmmeetul. Gars yi dañuy yeewu di mëq day bëy bi ne pasti la ñuy. Réew mi jaxasoo léegi, kenn xàmmeetul day bëy ak pasti, ku nekk yaa ngi say day bëy ne pasti la. Donc moo tax réew mi moom, man heureusement dama leen multiplier ñoom ñëpp par zéro, du ma leen seetaan. Te am naa ci tamit ak vraiment, nu ma ko mun a waxee, benn stabilité mentale, alhamdulilah. Donc voilà, aw ma temps bi, aw ma énergie bi, aw ma jot bi, du ma leen seetaan. Donc bu ma déggee loolu, ma ne ànduma ci carrément, laa wax, ànduma ci. Mais ma ne Sonko ak Diomaye yëguñu ko. Li may wax ni dama leen di wax des sources sûres, lu leer naññ nag. J'ai essayé de rapprocher Sonko ak Diomaye pour xam, même bu dul ñoom sax, pour xam est-ce que ñoom lan la ñu amee ci affaire bi. Ci fu chaîne d'information bu ma topp yëpp, ba ci Sonko bi, j'ai vu que Sonko yëgul lu xew. Ba ci maanaam Sonko toog, ku nekk ci wetam dama sa waa jaa ngi nii toog, yëgul sax lu xew. Kii talul gaa yi, mi ngi ci liggéey bi, dossier yu ko Sénégalais yi jox. Sonko lekkatul, naanatul, nalawatul, gisatul njaboot ndax dossier yu ko Sénégalais yi sas. Moo laa yow yaakaar nga ni Sonko dafi nekk na di wax waxu te ñu ma la wax ñu jege, ñu ko jege lañ dañ ko mën a la chaîne de valeur bi laa topp. Ñu ne ma ñu ko jege ne ma talul leen, amul sax saxan jot. Ma ne ah d'accord, donc affaire bi police la yam. Police bi ñoom ñoo gis vidéo bi TikTok, comme police bi tam dañ leen di seetaan, ñoom dañ leen di seetaan, parce que police bi boo seetlu dafa mel ni TikTok bi moo leen di orienté ko. C'est normal, ay policiers yu bees la yu ñu fal, bugg nañ def preuve, tak tak dañuy seetaan comme yéen, vite fait xool internet bi, vidéo yi ngeen dagg ñu yóbbu ko comme commissaire, xoolal ki nee na lii, ñu ne commissaire woote. Donc loolu lépp police la yem. Mais justice bi du sérieux moo fa am. Bu ñëwee dañuy xool ba xam lii laaj na tëj wala laajul tëj. Ay délit d'opinion la quoi, ñun ñëpp dañ koo xeex. Kenn soxlawul ñaan Yàlla en 2024 ñuy jàpp ay nit ci Sonko Diomaye, ñuy jàpp nit ci ay délit d'opinion quoi.
C'est luñ mën a régler la, lu facile, te doo ci tëjante nit prison, parce que tamit aussi déception la ci suñu combat quoi. Malgré que mere nañ leen, am na lu ñu leen dencal, mais déception la ci suñu combat ñun. Parce que bu Sénégal am na benn kilifa bu ma woo dans l'international quoi, koo xam ne xam naa ko ci combat bi depuis sama affaire ak xeex bi, day suivre ay réalité, day suivre information yi Sénégal quoi. Démb dafa ma woo, yónnee ma benn kii, benn journal bu affiché photo gars yi. Ni ma: «Mais qu'est-ce qui se passe dans ton pays?» Ma ne ko: «Rien.» Mu ne ma: «Non, mais ils ont déjà commencé à emprisonner les gens.» Ma ne ko: «Non, non, non, non. En fait, ils ont des problèmes juste avec la police, c'est des trucs personnels, mais ils vont gérer ça.» Mu ne ma: «Ah oui, d'accord, merci beaucoup. Donc dalal nga sama xel quoi, parce que man mënuma comprendre sa gars yi ñëw en moins de 6 mois commencé bëgg a tëj huit personnes, neuf personnes, ay nit yoo xam ne ay délit d'opinion, ki journaliste la, ki nanga. Ma ne ko: «Non, non, demeewul noonu. Police bi moo leen woow, dañoo wax yenn affaires yi, après la police va gérer ça.» Donc police bi moom moo leen woo ci vidéo yi ñu gis. Bu mu paree, bu mu leen yóbbee ci justice bi, dañuy gis ni lii ay délit d'opinion la, ñu bàyyi la ñu dem seen yoon. Voilà, ay délit d'opinion la jàpp ba, parce que tamit aussi boo xoolee, bu fekkee ni dañoo ñëw rek, ñun xam ñan la leen peuple bi di xaaree, ñu jàpp ñi sàcc suñu alal, ñu jàpp ñi détourner suñu deniers publics. Mais ñii toog nii, patriotes yi ñi ngi koy régleel seen bopp. Bu fekkee Jomaay kii moo wax Bougane, patriotes yee ngi ñuusanteeg moom, ñuus si saf sax, te mi ngi koy teree nelaw. Man xam naa loolu metti na ko trop, sonal na ko, te mi ngi koy teree nelaw. Kon loolu rek doy na. Bu fekkee xaw ma lan Kader tamit bu waxee waxi dofam bo patriotes yi ñi ngi koy ñuus, ñu ngi ko mën a ñuusee, te mi ngi saf ci moom, di saf ci ay papam, di saf ci ay yaayam. Boo leen gisee ni ñuy waxee ci télé doon di funki, di funki comme beñ a dugub, di reesal, ngay xam ne ñii dañu mer. Te seen xol yi dañuy bëgg sax génn lu ne seen xol yi, parce que en duñu am, parce que ni ngeen leen di def la. Donc loolu rek doy na, doy na, doy na misaal. Loolu rek doy na toroxal, xeetu toroxal. Mooy waa patriote yi, Pastef yi, ñu ngi taxaw di ñuusanteeg ñoom ba mu saf sàpp, c'est tout. Donc loolu soxlawul justice di ci dugg, parce que bu ci duggee rek day naxasal valeur justice, day naxasal valeur justice. Je sais pas si je me fais comprendre. Benn Yérim buy taxaw ci télé yi di fen, adduna bi yëpp xam ne Yérim fenkat la. Adduna bi yëpp xam nañ ni Bougane dafa feebar psychologiquement. Donc bu saa yu génnee ñu defal ko VAR, bu génnee fen ñu defal ko VAR. Donc Yérim, boo xoolee Yérim, Yérim nekkul ci jàmm. Donc loolu rek doy na. Waaw, loolu rek doy na. Ay délit d'opinion la, ay délit d'opinion la. Kenn si ñoom saagawul président bi. Article 80 amul kam topp, bañ nañ ko ba ñoom duñ wax sax Jomaay, Sonko la ñuy wax. Mais waxul dëgg, non, dafa jël chiffre yi, mais loolu jarul tëj quoi quand même, sama gars yi. Loolu Macky Sall ku mu ko tëjoon fii ñu reyante ak moom. Waxul dëgg, dafa kii ci chiffre yi nangam, mais yooyu loolu dafa jar a tëj nit. Gars yi, loolu jarul tëj nit nag, loolu moom jarul tëj nit. Voilà, dañoo dof rek, bu ñu wéruñu quoi. Sonko magum jëmm, yor dëkk lu day ni dëkk état, dem def wut seeni inspection d'état, ñu dem def rapport, indi lépp teg leen, mu ñëw def conférence de presse di wax ak askan. Ay dof yu taxawee ne, mais askan ñëpp newuñu nit, am na ay dof. Askan des fois kër am ay dof yu góor ak yu jigéen. Papa ji buy woote tey jii ne day waxtaan ak dëkk bi, mais du woo dof yi. Boo wooyee dof yi, dof yi bu ñëwee wax dof la ñuy wax. Ndéem ci kër gi lañ bokk, mais bu ñëwee waxi dof la ñuy wax. Bu papa ji ñëwee ne ay njaboot gi te ma bëgg a waxtaanee, dof yi taxaw fee. Papa ji wax: «Waaw, waxoo dëgg, waaye waxoo dëgg, non, loolu mënul nekk.» Mais waxul ak ñooñu. Xam na ni ñi dañoo dof, malgré que dañu bokk ci famille, mais dañoo dof, wala ñii ay fenkat lañ. Sonko ñëw def conférence de presse di wax ak monde bi, di wax français, di wax ak monde bi, di wax ak Banque mondiale, di wax ak FMI, di wax ak sénégalais yi, di wax ak partenaires yi, di wax ak Union européenne, di wax ak ñëpp, di làkk français, ñëpp dégg ko dégg. Mu làkk wolof, wax ak sénégalais yëpp. Benn Bougane jóge: «Non, waxul dëgg, non, chiffres yi kee naan la, non, c'est-à-dire li war a ko def parce que Banque mondiale, non, FMI, li def ñu tax ñu daw, ay dof lañ.» Mais nit du ràngati dof, ay dof lañ. Mais Sonko ban intérêt la am dajale Sénégal, dajale monde bi, ñëpp di ko seetaan, muy wax français, war a mën a di fen ci chiffre di nangam? Donc ci ngay xam ne ñii ñoo am problème, xam ne Bougane dafa am problème.
Gars yi tamit, yéen xamu leen ni, est-ce que xam ngeen nit yéen? Li ngeen foog ni yéen ku solu jekk rek wala am xaalis rek nit la. Saa waay, dof yi dañuy am xaalis, dof yi dañuy sangu. Sénégal loolu moo jafe pour xàmmee dof. Ñëpp ay sangu, ñëpp dof yi sangu rek taxaw sol seen yére nag. Bu ñu waxee nga xam ni kii dof la. Sénégal gaawul nga ràññee dof yi, dof yi tilim yi ñooñu dañuy xam ne tilim nañ. Mais Sénégal am na 30% de dof yi sangu ba set, solu di génnee ci ay kër. Bu ñu waxul nag doo ko xàmmee, mais bu ñuy wax nga ne dof, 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 dof mag ak nii international dof. Loolu moo am na 30% de la population yoo xam ne ay dof lañ, mais bu ñu waxee nga koy xam. Donc lu sérieux, Sonko ñëw def benn conférence, wax français, wax ak àdduna, wax suñu ci deniers publics yi, wax ci gérance publique bi, wax français, wax wolof, wax ak monde bi ñu koy déglu. Mais ku génn fi naan non, waxul dëgg, non chiffre bi, même bu dee dëgg la sax, da ngay gis ni ñuy waxee sax nga xam ne waxi dof la. Bu du dëgg, du dëgg, wax ba ci biir explication bi sax ñu contredire seen, même bu dee dëgg sax waru ko def. Mais foofu wane na ni kii wér, parce que daf ne du dëgg, développé du dëgg ba ci biir ne même bu dee dëgg la sax waru ko def, ndax Banque mondiale, ndax FMI, ñooñu day tax ñu ñuy ragal. Mais kooku il s'est contredit lui-même. Dëgg-dëgg nit dëgg bu seetaan kooku day zappé, day dem yoonam. Bu dee nit la, mais dof yi dañuy toog di ko seetaan. Dof ak dof dañuy waxtaan. Dof ak nit moo am problème pour ñu waxtaan, mais dof ak dof dañuy waxtaan. Seen waxtaan nag day contradictoire, dañuy wax wax di kii wax jaar gauche, kay wax jaar droite, ñu coq à l'âne. Mais dof ak dof dañuy waxtaan, nit ak nit dañuy waxtaan. Léegi nag dof yi, am na dof yu toog di seetaan nit yi, am na nit yi seetaan dof yi, am na dof yi waxtaan ak dof yi. Loolu moom Sénégal. État nag doxul émotion, état doxul ci benn meru Mollah Morgun, état doxul ci benn meru Lamine Djiba. Lamine Djiba, non, nañ ko jàpp, nañ ko tëj, nañ ko tëj. Non, état doxul ci sa émotion. État du émotion quoi. Est-ce que comprendre lu état? État du émotion. Yow nit nga émotionnellement, yow da ngay bëgg, non nañ ko noq, non nañ ko ñuus, non nañ ko dugal ci kaso bi. Loolu yow la, c'est émotion la, mooy lu ngay yëg. État, il est loin de là. On parle d'état, man, d'état démocrate, démocratique, souverain, libre, autonome. Ñu koy xeex, xare ko ay année, ay doomu aadama daanu ci. Loolu boo amee sa émotion, yow bëgg kii nañ ko massacrer, nañ ko rajaxe, loolu yow la. Parce que tamit ku nekk ci ñun am nga dictateur nga. Sénégalais 99% ay dictateur lañ. 90, bu ñu amee alal toroxal la, bu ñu amee doole noq la, toroxal la. Donc sénégalais est dictateur de nature. Le sénégalais est dictateur de nature. Ah, xool leen ci seen comportement yi, ñoom ñëpp dañoo am ay troubles comportementaux dictatorial. Sénégalais, c'est un dictateur de nature. Bu la gañee ci dëgg sax, da lay toroxal ci dëgg bi. Même bu la mënee ci dëgg bi, da lay toroxal ci dëgg bi. Ñuus naa ko ci dëgg la lay wax, ñuus naa ko ci dëgg, ñuus naa ko ci dëgg. Même dëggam dala ciy ñuus. Moom dëgg bi du la ko wax pour nga yeewu de, dafa ci war a ñuus. Bu dee école bi dañ lay karawaase farek farek, madame yëpp nga yor karawaas, monsieur yëpp nga yor ay yat, parce que ni ñu leen yaree, yar bañ nañ ko ba yar, fouet égal yar, éducation égal yar. Donc peuple bi dañ leen yar ci ay fouet. Pour ñu éduquer wu, dañ leen a fouetté, mooy yar boobu noonu. Donc loolu di sénégalais de nature est dictateur de nature dans son for intérieur. Mais l'état du, c'est pas personnel. Donc kii wax wala kee wax rek dañ ko war a rajaxe wala non, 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 toi tu es émotionnel à part entière, on te respecte et on respecte sa émotion. Mais état du loolu. État droit la. État fii da nga naan fuck Trump, kenn du jàpp, kenn du la jàpp. Da nga naan France, da nga ne fuck Nicolas Sarkozy wala fuck nangam, kenn du la jàpp, et cetera, et cetera. Même bu démocratie tolloowul quoi, mais ñun ñu ngi tàmbale tabax démocratie. Donc mënuñu ñëw rek bëgg a yor benn esprit Mollah, këdd leen leen fosse commune, rey leen leen, daggate leen leen. Loolu c'est Mollah. Mais bu Mollah duggee nag yor état nag, loolu c'est pas Mollah boobu daggate leen leen, këppati leen leen, def leen à la Samuel Doe. Non, dootul exister te.
Il faut savoir faire la part des choses. Donc Sonko ak Diomaye n'ont absolument rien à voir de tout ce qui s'est passé. Et de source sûre, lu ma ci am lu leer naññi, Sonko porte plainte, Diomaye porte plainte, te ñoom waxuñu benn yoon ak Diomaye, Sonko sax la ñuy waxal. Kon amul benn article bu leen topp, Sonko la ñuy waxal. Ki wax ak Diomaye di saaga Diomaye ma nga ca kaso ba, kooku article 80 mun na ko topp. Article 80 mun na ko topp parce que kooku dafa saaga Diomaye. Mais ñiy wax ñii ñëpp Sonko la ñuy waxal, amul benn article bu leen di topp. Moo tax bu ñuy demee justice, ñëpp ñëpp la bàyyi ñu dem seen yoon. Bu dee Bougane daf ne Sonko laa waxal, waxuma benn yoon ak Diomaye, Sonko laa waxal, Sonko nangam, amul article bu ko topp buy protéger premier ministre bi pour jàpp doomu aadama yi. Loolu bu ñu ko defee jaayum doole la, moo tax ñu bàyyi ko mu dem. Yérim tam ba mu ñëwee nee na waxul ak Diomaye, amul article 80 bu koy topp, amul article bu protéger premier ministre bi comme quoi que boo ko ne waxoo dëgg dañ lay jàpp. Fii nii ñun dañuy wax waxoo dëgg, dañuy wax président bi waxoo dëgg sax fii. Ñun loolu mun nañ ko nangu foofu, doo wax président waxoo dëgg, ok, mais fii dañuy wax Trump waxoo dëgg, dañuy wax président français bi waxoo dëgg. Fii tey jii dañuy wax Macron waxoo dëgg, et cetera, et cetera. Dañuy wax fii nii, fii suñu premier mi waxoo dëgg te kenn du la jàpp, kenn du la jàpp. Donc du Sénégal la ñuy ne premier ministre waxoo dëgg ñu ne nañ ko dem jàpp. Loolu moo tax Sonko ak Diomaye ñoom newuñu ci émotion boobu, moo tax yëguñu. Man maa leen ko wax, yëguñu lii. Ma xam nañ li am na, mais aw defuñu ci benn benn benn, woote wuñ ci. Comme niñ ma ko waxee sax, dañ ko talul, taluñu ko. Donc bu mu demee ci justice, libéré nañ la. Et moi je dis alhamdulilah, parce que loolu genre xanaa xamoo ni gis nga bu ñu newoon dañuy continuer nii, Sénégal day dem ci baromètre dictateur. Naa leen expliquer benn affaire. Gis nga tubaab yi nangu nañ lu ne sauf dëkk yu ñuy tëj ay journaliste. Loolu tubaab du ko nangu. Munul gëm ci àdduna ne réew dina wooyee boppam dëkk bu démocrate wala bu démocratique di tëj ay journaliste. Loolu ay indice la, ay indice de dictatorial la, indice dictatorial la. Noté leen, indice dictatorial la ci dëkk ñuy tëj ay journaliste. Indice dictatorial la. Tubaab du nangu loolu, du ko accepter. Du Banque mondiale, du FMI, du kenn du nangu ni dëkk nga taxaw ne sama dëkk, dëkk bu démocrate la, ñuy tëj ay journaliste. Dañ naan la c'est faux, sa dëkk amul démocratie. Journaliste tel a ngi ci kaso bi, journaliste tel a ngi ci kaso bi, journaliste tel a ngi ci kaso bi. Ay indice la yoo xam ne tey boo ko nit bu ko jëloon sax tey di ko di wut réviser sax, mun na dem jëli document yooyu indi ko teg, mun na jël yooyu teg ko. Donc pour de bon, ñu génn ci Sonko ak Jomaay. Sonko ak Jomaay ñoom defewuñu, laalewuñu. Kooku je vous le signale, defewuñu, laalewuñu, wootewuñu. Léegi nag bu ñu paree ci loolu, bu ñu wax ci démocratie la ñuy wax, ah, ci démocratie. Léegi nag bu ñu ubbee livre démocratie ak géopolitique di wax ci monde, nit moom bu demee jël fële Mollah yaa waxoon lii, kooku sama opinion personnelle la. Da nga jaawale Mollah buy wax opinion personnelle ak bu ubbee kaamil. Mollah opinion personnelle la, n'a rien à voir. Bu dee nag dafa ne inna anzalna fi laylatul qadri, Yàlla laylatul qadri lay wax parce que nangam nangam, ñu ubbi Coran bi moom. Léegi say idée personnelle ak say opinion personnelle day jeex, Coran bi lañ ubbi ne inna anzalna fii laylatul qadri, Yàlla nee na lii, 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 lii. Donc bu fekkee dama lay wax léegi nag ay droit pénal, nga dem indil ma idéologie bu ma wax wala sama opinion bu ma wax, kooku tu mélanges trop les choses. Donc on parle de démocratie, de liberté d'expression. On parle de délit d'opinion. Dama ne dëkk yu am démocratie, kenn du tëj doomu aadama ci waxul dëgg, kenn du ci tëj doomu aadama. Dëkk yu am démocratie, am justice, am liberté, kenn du tëj nit doomu aadama Ci te waxul dëgg, dafa jaxase chiffres yi, kenn du ci tëj doomu aadama. Waxuma ne dëkk bu am doole crasse wala banditisme. Et Sonko ak Diomaye ne sont pas dans ça. Loolu moo tax ils sont libres, ils sont partis librement. Dugguñu ci, waxuñu ci, waxaale wuñ ci. Voilà, dugguñu ci, waxuñu ci, waxaale wuñ ci. Donc maintenant ñoom am nañ politique yu ñu bëgg a def pour cadrer loolu, parce que xam nga ban problème lañu am? Dañu début bi lañ faussé. Sénégal, animateur day def liggéey journaliste, journaliste di def liggéey animateur. Mbir yi jaxasoo ne biir buy daw, am 150 000 journaux, ñu ci am ay këyit bëriwut, am et cetera, et cetera. Loolu ministre de la communication waxoon na ni dina bale presse bi, mais moo defagul ba léegi li mu waxoon. Loo gis dañ koy cadré, mais loo cadré wul wala loo encadré wul, mais day tasaaroo. Loolu lañ am, problème boobu lañ am depuis le début. Sénégal ku ñëpp a yor journal, internet bi ne tulleeg male, kenn mënul contrôler rien du tout. Donc ki nga xam ne moo géré loolu mooy ñëw encadrer presse bi, génn li ci bokkut, sànni ca xaj, régler ko, teg ay normes yu dëgër yoo xam ne dina am ay sanctions. Kenn ku def lu mu war a def, ñu sanctionner groupe de presse am, et cetera, et cetera. Mbir yi jaar yoon, ñu yar, ñu encadrer presse bi. Loolu am na ko ci wax, y a trop de journaux, y a trop de médias, y a affaire bi daal jaxasoo na. Donc mais loolu nag, ah, il faut refaire les choses à la base pour affaire yi mun a jaar yoon. Loolu liggéey boobu rek la mun a am. Te loolu bu ñu amee majorité Assemblée nationale, dañ mën a dugal réforme yooyu. Ay réforme la, réformer, il faut réformer à la base. Donc loolu réforme yooyu Assemblée nationale lañ ko mun a amee. Donc pour l'instant li fi nekk nii, lu Macky Sall moo fi des ba léegi. C'est-à-dire gars yi dañoo xaw a yàkkamti loo xam ni yegsee guñ fa. Gis nga li ngeen bëgg, xam nañ ko, mais loolu boo leen ko bëggee, xam nga fan lañ jëmaa? Assemblée nationale. Il faut ñu am Assemblée nationale, il faut ñu am Assemblée nationale. Voilà, bu ñu amee Assemblée nationale nag, majorité garantie du boobaa dañ dugal projet de loi yi. Yooyu mi ngi fi déjà di xaar, mi ngi ci tiroir yi di xaar. Mais daal li ma leen mën a waxal daal moom mooy man moom jàpp yi ànduma ci, te xam naa ni bu ma defee samay recherche aussi, Sonko laalewul, Diomaye laalewul. Moo tax doon na ma jaaxal trop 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 ñu déféré leen au parquet. Waaw, doon na ma jaaxal trop. Reddition des comptes nag moom ñi ngi ci yoon bi, ñi ngi jàpp gaay, ñi ngi woo gaay. Mais lii nii yii am nii vite fait nii, yi affaire TikTok la. Voilà, affaire TikTok la de, ay vidéo TikTok la, ay vidéo TikTok bu ñu indi bu Bougane. Policiers yi autosaisir, procureur sax autosaisir, boo policiers yi yónnee procureur, procureur bàyyi mu dem yoonam, bu keneen ak keneen, ñooñu yëpp. Léegi lan lañu leen war a def? Mooy dem defi démenti. Dañoo fen, dem leen defi démenti, li ngeen wax du dëgg. Voilà, parce que yaakaaruma magum jëmm yor ab réew pour xawma. Mais léegi, mais d'après Bougane ou d'après Yérim, Sonko kan la ragal quoi? Moom da leen ragal wala Sonko moom dafa ragal Bougane wala dafa ragal Yérim ba war a wax ak 18 millions de Sénégalais pour fen leen ko, pour plaire à Yérim ou Bougane quoi? 18 millions de Sénégalais et le monde entier, les partenaires internationaux, les partenaires locaux, mu génne ay di wax lii lañ fi fekk, banque yi di ko dégg, l'opinion internationale di ko déglu, ñuy wax français, di wax lépp. Ñu pare, ñoom ñu génn dugg ci média yi, waxul dëgg, non, chiffres yi day fen, waxul dëgg. Mais ñooñu ñoo am problème aussi.
Ku ci nekk war nga xalaat ni waa kii, est-ce que man dafa war a ragal pour ñëw di fen nii, nii di fen quoi, di làkki français, di wax lu amul, di wax ay chiffres yu amul, nangam nangam. Ne waruñu, ñenn ñi naan waru ko sax wax. Te France ñu koy wax, fii Canada dañ koy wax. C'est-à-dire fii Canada lépp mi ngi ci internet bi, lépp mi ngi ci internet bi. Dafa am benn boy sénégalais bu ma àndal bërki démb quoi, ñu dem ba benn kii mu ne wow gars yi chantier bi nangam. Ma ne ko chantier bi bu nga xam nu mu demee, fond bi, ku gagné marché bi, ñaata milliards la, nangam. Mu ne ma waaw, ma yóbbu ko ci tableau bi, tableau bu ngand, muy lire financé par tel, fonds bi tant de milliards la, dañ koy def ci moins de temps, tant d'années la, fii ak 2026 lay jeex temps. Waa ji di lire, boy bi di lire jom mi. Ma ne ko gis nga fii lépp, fii amul secret, secret sàcc la. De si secret de kër sàcc la, sàcc ak bandi. Ma ne ko fii lépp la ñuy bind, chantier baa ngi nii. Léegi boy bi dafa lire chantier bi, sénégalais bi lire, lire sa, may toog di ko xool mu lire chantier bi yëpp. Ah, tant de milliards la, ah, ñii ñoo koy defar, ah, kii lay jeex, ah, compagnie bi moo ko gagné, ah, ñii ñoo ko exécuté, ah, nangam nangam. Moo am fépp. Foo dem financement autoroute, foo dem ñu bindal la autoroute bi nii la, loolu mooy transparence. Sénégal ngay gis chantier bu jeex, kenn xamul kan moo gagné marché bi, kenn xamul ñaata la, kenn xamul appel d'offre, dara, rien du tout. Mais ça waaye loolu dafa war a jeex. Bés boo leen xeeñoo, xeeñcoo luy justice dëgg-dëgg, bés boo leen xeeñcoo démocrate, amu leen ko nag, xamu leen ko. Sincèrement, xam naa ne Sonko ak Diomaye nañ ko def, mais bés boo leen xeeñcoo loolu, Sénégal ay puub la leen di xeeñ. Bés boo leen xeeñcoo luy vraie démocratie, ñëw ci dëkk yi, xam luy démocratie, luy liberté, luy transparence, boo leen ñëwee foofu, gars yi di wax ay, da ngeen ay guignol ngeen di gis ñuy wax ak yéen quoi, ngeen toog waaye da ngay ree rek, da ngay xam ne kii xamul fu wulee ñaay, ngaaka la, xamul dara, ngaaka. Da nga koy xool nii di ree quoi. Il utilise juste les mots, mais amul, xamul sens yi. Non, démocratie, non, dëkk bu normal. Ban dëkk moo normal? Am ku mu ne dëkk bu normal. Mu ne ko ban dëkk normal? Dëkk bu normal, ku sàcc ay milliards, yoreel sénégalais ay milliards, dina daw nii rëcc. Dëkk bu normal. Mu ne muut. Ma génne benn document, non, dëkk bu normal, document bi warut a génn. Ma ne ko dëkk bi dafa normal agul nag. Parce que dëkk bu normal, nit mënul yore, gérer ay biens publics, yor ay milliards, daw ak moom, c'est dëkk bu normal amul loolu, voilà. Kan nga gis Amérique mu gérer ay milliards daw, ñu war ko wër? Kan la? Mos nga dégg Amérique naan recherche mort ou vif, moo Njaay Xulle, moo Njaay Xulle sàcc na fi milliard, ministre nangam? Gisul, mais parce que Sénégal du dëkk bu normal. Moo tax ab ministre mën a gérer des tant d'années, 12 ans, gérer ay milliards daw, daw bu yomb, ñu koy wër. Loolu du dëkk bu normal, gars, voilà. Xëy rek daw, ñu koy wër, du dëkk bu normal. Amul Amérique, amul France. Benn ministre bu ñuy wër parce que dafa daw, yore ay milliards, ñu koy wër muy daw. Mais boy, nañ bàyyi caaxaan quoi. Du dëkk bu normal. Ñun dañoo xaw a yàkkamti. Sénégalais ñoo yàkkamti, dañoo foog ne fu ne lépp changé na parce que Sonko ak Diomaye toog nañ. Toog bu confortable sax amuñu. Parce que moo tax ñu naan majorité confortable. Boo leen déggee majorité confortable Assemblée nationale, mooy jox leen leen loo xam ne au moins ñi ngeen jiital dinañ toog. Mais fu mu nekk nii, ngeen jël Sonko ak Diomaye jox leen ay sièges yu damm. Macky Sall toogoon ci mbëfër, damm sièges yi. Sonko nga xam day toog, tànk yi baaxul sax, muy toogee nii fu mu ne dara confortable, mi ngi toog nii dara toogul. Diomaye tam mi ngi toog ci siège buy glissé di def nii, ñu damm ko. Benn bi Amadou Ba damm ko ak ndombo yi. Benn bi Macky Sall damm ko mbëfëram, ñoom ñu toog ci siège yi, siège yi di mel ni ay naan nii di leen daane, des fois ñu jóg toogaat. Ngeen ne confortable la leen wax. Réew mi boo leen bëggee defar, da leen di jox benn majorité confortable, ñu mën a toog confortablement liggéey. Waa ji yaa ngi ko teg ci chaise bu tànk yi damm yu baaxagul sax, nga bugg a yàkkam yow la gaaw, gaawal, gaawal. Sa waay, confortable lañ la wax. Nit mënul toog toogin bu baax, toog bu confortable sax amagu fi. Yàkkamti ngeen na. Loi yi fi Macky Sall bàyyoon, moom la Sonko fekk fii ba léegi. Lan la ci mën? Dara. Lu dul Assemblée nationale ñu changé ko. Moo tax lu ñu leen sant moom mooy dem leen jàppale Pastef mu am majorité. C'est le plus important. Ñu jàll ci leneen. Léegi bu boobaa nag dinañ réformer lu bari, projet de loi yi teg, Changer yu bari. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg, loolu rek moo ñu ci mun a génnee. Mais ñu jógee ci monde bi ñu nekk pour l'instant ni monde de bugg règlement de compte vite fait de non. Waaye Kader na dem. Kon Bougane am lu mu bëgg di Bougane naan ay jàpp sama saak bi nga ñëwee jàpp ko pour lan? Pour lan quoi?